Bi passé ni maa ngi dégg ñu naan Marlo yërëm naa ko ndax li muy dund ak yooyu. Man boog personnellement man yërëmuma Marlo. Man personnellement man yërëmuma Marlo, ndax lii ci femme sénégalaise dafa bëri ci loo xamante ne dafa war a yee jigéen ñu bëri. Lii ci femme sénégalaise dafa bëri li nga xamante ne dafa war a yee góor ñu bëri, parce que góor a ngi takk ñaari soxna, jël awam di ko métital te xamuñu lu ko waral. Toujours dañ naan aw bi baaxul. Xam nga nit ñi loolu la ñuy wax, aw bi baaxul, aw bi def ni, aw bi deful ñaar. Mais aw bi la muñal sa biir kër ba nga mën a am leneen ba indi ñaareel te ca wet ba. Kooku bu baaxul woon di nga am loolu. Na ngeen waxante dëgg, kooku bu baaxul woon di nga am loolu. Góor a ngi fitnaal jabaram, góor a ngi fitnaal jigéen, mi ngi fitnaal jëkkëram. Dëgg la, loolu dafa am. Mais lii Marlo di dund guddi yi ñu toll nii, mais 47e épisode bi mu dund nii, bien fait, parce que xam nga tax bu ko Mareetu dimbalee suba, su bu ko Mareetu dimbalee ba soxna Batoor xam ko, soxna Batoor wëlbatiku, soxna Batoor wëlbatiku bëgg a dimbale Marlo, Marlo dina xam ne la woon démb du tey, ndax démb ba mu mettee dama dem ci yow nga bañ, ma dem ci Mareetu, Mareetu nangu. Te mu neexoon Mareetu danañ ko déedéet, parce que Mareetu lan la ko wax? Dafa ne ko: "Marlo, sama lal bi de gën ngi cee toog." Mu am gàcce lool, sëgg. Imagine leen film bi, xoolal doom ji ni muy daj, xoolal doom ji rek lan lay daj fu mu nekk nii pour papam faj problème am. Xoolal mu ciy daj, te moonte bag la ko xañ Biige, bag la xañ Biige pour lan? Benn jigéen. Àdduna daal mi ngi nii. Lii ñuy seetaan ci théâtre bi am na ci kër yëpp, barke Seydina Mohamed, kër yëpp laa am. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi, lu ci baax yal na ko suñu borom saafara, li nga xamante ne jumte la nag maa ngi koy jégalu bu baax.
Salaamaaleykum waa famille Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Maa ñëw dugg seen groupe bi di rafetlu wax yiñ fi wax yépp, di leen xamal ne fa dëgg Yàlla man de ñaareel laa, waaye man de li soxna Batoor di def man rus naa ko sax. Fa dëgg Yàlla man de ñaareel laa, waaye rus naa ko lool. Fa dëgg Yàlla dama si mera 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 mer ba maar de im si kay. Macha Allah, lii daal loo foog na amul nag am na. Nit ñi moom lu ñu mënul toog fay jooy, nit ñi lu ñu mënul toog fay jooy. Du ñaareel rek, li mu amee si ñaareel noonu la amee si aawa. Da nga gis aawa ba nga xam ne day ñëw bëgg a déjjiti ñaareelam, te dëgg Yàlla lépp ni mu amee si côté bii noonu la amee si côté bii. Moom daal leen Yàlla defal jàmm. Man daal aawa bi laas nag gën a yërëm, fa dëgg Yàlla yërëm naa Mareetu lool mox doomam. Fa dëgg Yàlla na leen Yàlla sàmm daal. Dëgg Yàlla danga koy seetaan sax da ngay fàtte ne film la, da ngay fàtte ne film la, te li ñuy wax yépp nag lu am la, li ñuy dawal yépp lu am la nag, moo tax ñu dawal ko. Ok, yal na Yàlla may journée jàmm. Ok, damay door a dugg nag, moo tax may naa dugg rek barkeelu si.
Aleykum wa rahmatullah. Waa kër gi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waa famille sénégalaise, nuyu naa leen, maa ngi leen di ziar. Seen fans moo leen di nuyu, seen yaay, seen maam. Xam naa waaw, seetaan film bi nag mu neex lool, macha Allah. Waaye daal doy na waar. Man daal producteur bi ki produire film bi, man de nee naa ko moom ne mu film ne moo yi jéngee dafa ëpp, dafa jéng lool. Man de man dama naan sax na ma baal nag, producteur bu soxor la, ndax daal nit doo favoriser nit ni lii amul sax ci Sénégal. Waaw, man daal damay seetaan film bi, yenn saa yi sama xol jeex ba ma ne dootuma ko, dama koy bàyyi, dootuma ko seetaanati. Soxna Batoor, soxna Batoor, doo wàññil sa gàllaaj ñu jam la. Waaw, maar itam war na xoolaat boppam. Chettt, film bi daal day metti xol, man de day metti sama xol. Damay seetaan bu mu yàgg, Yàlla xam na ko, ma changé télé bi, changé ko. Day am séquence yoo xam ne bu ñëwee dama koy ragal a seetaan. Waaw, macha Allah nag. Waaw, yéen nit ñi, waaye nag producteur bi juumul mu foog ni mu favoriser dafa ëpp trop. Waaw, ñun dañuy yàgg seetaan film nag, film moom léeg-léeg da ngay xaw a sax fare nii tuuti.
Waaye jéng benn côté rek, 40 lan, 47 épisode, kenn rek nga favoriser ko ba mu ëpp. Non, ëpp na ba tuuru. Waaye nuyu naa leen yéen ñëpp nag, ziar naa leen bu baax, nekk leen ci jàmm. Waaw, film bi neex na, macha Allah. Waaye politique ki bind film bi daal moom bëgg naa mu xoolaat ni muy doxale. Dëgg Yàlla, li may seetaan samay film naan léeg-léeg ma seetaan film ne kii joué, kii bind film bi ku soxor la, waaye moom it maa ngi koy bëgg a wax de. Waaw, nuyu naa leen bu baax a baax a baax a baax, di kontaan ci yéen, macha Allah. Film bi neex na lool, ñi ci nekk daal macha Allah ñëpp. Ah, sukkur surtout rakku maar bi, man de mosuma gis ku bañee nii magam. Salaam salaam, maa ñëwaat. Ah, rakku maar bi ni mu bañee magam bi doy na waar, ndax bëgg xaalis ba bañ sa mag. Yow koo xam ne la rey sa yaay, xam nga fu mu jóge, muy liggéey sa mag ngay xool, mu yóbbu la ba ci sëriñ di liggéey sa mag naan na dee ngay xool lépp ay te joxu la dara, ay 10 000 francs la lay joxe. Ki gisuñu sax mu jox la loo am maanaa. Ah, ay 10 000 francs la lay naxee rek. Yow rek daal nga bàyyi sa famille yëpp topp ci moom. Ah, xam naa ne yow de bëgg nga xaalis, te bu la joxoon lu ko jar sax waaw, mais li mu la jox dar jaru, li mu lay jox jaru ko. Man de ay 10 000 laay gis mu lay dindi di la jox, di la ko naxee, nga mel ni ah yow manka kunka nga de, Yàlla xam na ko. Waaw, nuyu naa leen, maa ngi jéggalu nag, nekk leen ci jàmm yëpp ko. Théâtre bi neex na, macha Allah, xanaa jeng bi rek.
Vrai famille.
Waaw, asalaamaaleykum famille sénégalaise, ci loolee nekk yéen a ngi am jàmm. Man nag maa ngi tudd Maimouna Ndoye, ñu ngi may soog a dugal tey ci groupe bi. Ah, théâtre bi de, théâtre bu nekk am na fi, wax dëgg Yàlla, théâtre bu nekk gis nañ ko, mais bii ñu ngi ci yëgee suñu bopp, surtout ñun jigéen ñi ak ñun boroom kër yi di sëy, ñu ngi ci yëgee suñu bopp. Masuñu koo yëg boog ci benn théâtre. Ku ci mel ni man, dama part personnel, ni ma ko yëgee man sama xol, mosuma koo yëgee benn, parce que man dama koo dund ndax sama yaay dañuy théâtre ni dafa mel ni yéen da ngeen a jël suñu xel ñun daal di koy dugal ci théâtre bi. Loolu la ma jox, loolu moo tax affaire yi neex ma, waaw.
Man nag ñetteel bi laa bëgg ñu invité ko, ndax lu tax mu daw daal, loolu laa ko bëgg a laaj man. Lu tax mu ragal ba daw, man loolu laa ko bëgg a laaj. Tax ba mu doxee ba dugg ci sëy bi, waroon naa toog, mu métti mu toog, mu neex mu toog. Dafa ragal rek, waaye bu ragalu toog li yëpp du am.
Yéen daal macha Allah, ci kaw ci kanam ci lu baax. Yal na Yàlla gën a leeral mbir yi, gën a leeral xel mi, macha Allah. Yal na Yàlla gën a leeral yépp, macha Allah. Lii ngeen def moom am na solo trop, parce que yee ngeen lu bari, yee ngeen aussi tamit jigéen ñu baree baree bari. Soxna soosu dugg sànq ne Marlo yërëmu ko ak doomu Marlo bi li muy kii li muy daj, loolu daf lay jàngal ne àddina ku si nekk gi nga sa jaay yi ak sa papa bu ñu doon naan di jayi jayi ci tali bi sax, jëlal téye te xam ne say parents lañ. Te gis nga kii nii, bu fekkee scénario kii di jouer film bi ay na bu baax a baax, mais kii dinañ ko seen fu sore sore, muy doomu Marlo bi, dara dootu ko laal, parce que ñaanu waajur lay am. Te xasee nañ naan yaaye muñ na ko fi te dina ko fekk. Te li ma leen di wax ni ñun loolu moo ñu dal. Sama yaay lu metti lañ ko tegoon, ah ba tax na ñu ngi nii ay doomam, ñu ngi sant Yàlla, macha Allah. Moo tax àddina dañ lay woon fii rek ne la ku muñ ku ne rek di nga muñ, ku muñ. Doom ji dafa jël rek ñu war respecté baayam rek te xam ne baayam la. Moo tax la mu ko xañ, xañ na ko bakk, xañ ko avenir am, mais avenir am mu ngi ci kanam. Li ko yaayam liggéeyal ci kër baayam, ci kàttan la suñu borom, faa mu reere ko, macha Allah. Fii daal théâtre bi da ngeen mel ne da ngeen ñu jël rek ñun daal di jouer ñu suñu théâtre. Wax dëgg Yàlla, suñu famille bokk dafa mel ni loolu ngeen ñu defar. Yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Kii xalaat théâtre bi ba di ko def, yal na Yàlla gën a leeral xel, macha Allah.
Maaleykum groupe, maa ngi perdre ak groupe Famille Sénégal. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi ma fekk ci bunt bi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu kàddu yi ngeen fi wax yëpp.
Man moom Mareetu mooy sama fant moom. Man moom Mareetu moom dama ko bëgg sama xol moom. Man moom ñaareel laa, waaye dama bëgg Mareetu sama biir xol moom. Fa dëgg Yàlla, sëy na sëy bi ba mu très bien daal. Fa dëgg Yàlla, man daal maa ngi si parti Mareetu. Waaye nag ñetteel bi moom war ngeen ko invité ba xam lu tax mu daw boobu ba léegi kenn gisaatu ko daal. Su ngeen ko manee, maa ngi nuyu ñi si kër gi yëpp nag, di rafetlu kàddu yi. Fa dëgg Yàlla, li ngeen fi wax yëpp rafet na. Te àddina bi dafa jaxasoo, ñëpp dañuy yee rek. Li ma fi gis daal, dañuy yee rek, dañuy yee rek, di wan ne lu ngeen foog na si àddina amul rek, am na. Am na si côté bii, am si côté ñaareel, am si côté aawa, am si côté ñetteel. Nit ki day ñëw rek bëgg a jël jëkkëram ba jëkkëru kooku, bëgg koo féetewoo moom kese, te fekk du noonu. Waaw, des fois nga gis aawa ba nga xam ne tamit ñaareel day ñëw mun a mukk du fi toogee, dama ko fiy déjjiti. Àddina loo gis ne amul rek am na. Li yëpp dañuy yokk wan àddina nan la naka la. Waaye man si film bi moom, man Mareetu mooy sama préfère moom. Mareetu moom dama ko bëgg sama xol, dama ko naw si ni muy defee, dama ko naw si ni muy defee. Doom ji moom day metti rek, waaye du mas a jeng. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di jéggalu si kàddu yi, di ziar ñëpp nag. Man maay soxna Marème Ndiaye Diouf, maa ngi nuyu ñëpp, ñaareel xaritu jëkkëram. Waaye nag duma ñaareel comme soxna Batoor de. Nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp, nekk leen si jàmm ji bari. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.